Xasa haadi bila kadibin fi tisi salla suyufan judna lirraxami, salla suyufan judna lirraxami. Qad xasa nee na xeex na, maanaam xaswa moom mooy jóg rek wuti fu nga xame ni jihaad moo la tax a jóg. Mën na am xitaal am nag wala xitaal jotuta am, waaye voyage bi daal wuti ko ngir taxawal diine, loolu mooy xaswa. Qad xasa haadi bila kadibin, moom yooyu nu lim ba mu jeex. Salla bocc na suyofan ay jaasi yoo xam ne judd na tabe nañu li raxami ñeel tan yi, maanaa reyal nañu leen, berndeel leen yàpp yéefar yiñ daan xeexal. Judd na minal juudi, tabe nañu ñoom jaasi yi, tabeel nañu ci tan yi pour wutal leen lu ñu lekk. Mu ne salla suyufan, loolu si fay suyuf jaasi yoo xam ne noonu lañu baree lu ñu rey fi tisi ci juróom-ñeent ci xasawaat yooyu. Am na ci juróom-ñeenti xasawaat yoo xam ne bu ci ne bocc na ci jaasi, téye na ci jaasi ci loxoom bu tedd ba ànd ak góor ñay xeex. Yana nag yooye yana fatxun, muraysiicu, badrun, xaybarun, uxudun, quraydatun, taifun, walxandaqu staqimi, xunaynu, muy juróom-ñeent. Fatxu Makka di yore na ci jaasi, Muraysi yore na ci jaasi, Badar, Xaybar, Uhud, Banu Quraydata, Taif, Xandaq te mooy Laxzaab ak Xunayn. Juróom-ñeent yooyu moom wér na ni bocc na ci jaasi. Siida am na ñu yokk ni bisu Nadir ba bocc na jaasi, ak Waadi Qura bisam ba, ak Xaaba. Ñett yooyu am nañu ni bu ci ne yor na ci jaasi. Bu dee loolu nag 12 la. Wasaraaya sariya yi mooy li nga xam ne ay jihaad la yoo xam ne moom demu ca, dafa yeble, te mooy sariya. Fa hiya addu zami, 47 moo di limam. Ma zaala yaxzuhum, mu continuer di leen xaswa, xataa hum ba ñoom daxaloo ñu dugg fii diinillahi fawjan di ay mbooloo fa fawjan topp mbooloo, muddatal umami diiru ay jamono. Xajja aj na ay ajam nag la jëm léegi. Aj na rasulu salaasan yetti aj qabla hijratihi la jëkk gàddaayam ba mu dëkkee Màkka, ñetti yoon aj na ko Kaaba. Uxsuban regleel xajjatal islaami, xajug lislaam képp, baadu gannaaw ba mu gàddaayee genn aju lislaam, te mooy xajjatul wadaa ci at mi mu génne àddina. Waaw, boobu moo di aju kileem, mooy aj genn aj gu mu aj ci Madina. Ay umra nag def na ko ci Madina, waaye aj moom genn xajjatul wadaa rek la ci def. Soo ko defee tantadim nga nosewu, nga ànd ak mbooloo mi ci seen wax yu wér yañu wax. Wa kaana xayrul wara 60 ba'da thalaatin mu'tiqan muhdiyan fiha min alkarami. Kaana nekk na xayrul wara gën ji mbindeef, muhdiyan maanaam mu'tiqan di aji goreel, 60 60 ci ay jaam ci ajam googe, baada salaasin ci gannaaw ñett, 60 jaam ak ñett. Muhdiyan di aji hadiya itam 60 gëléem ak ñett, yépp mu rey leen hadiya. Seetal loolu, te loolu mooy kat tombeeg Yàlla kat, Yàlla xam sirru ba ca nekk, ndax 60 at ak ñett la dund, te boobooy atam mu mujj boobu la génn àddina de. Aj gu mu mujj aj ci la at mi la génn àddina. 60 at ak ñett la dem, Yàlla xiir na ko ci muy def ca juróom, goreel ci 60 baat ak ñett ciy jaam, addiya ca 60 gëléem ak ñett, dund muy 60eelu atam ak ñett mu génn àddina. Seetal boobu kéema min al karami. Wa arbaun umarul haadi wa qiila thalathun la tara abadan muxsi ixtilaafihim. Wa arbaun wa umaru nabi, ay umray yonen, ay umraam jamu umratin, arbaun ñeent la, adadu muannas moo tax waxul arbaatun. Wa qiila am na ñu ni salaasun yetti umra la.
Laa tara, doo gis mux si ixtilaafihim, ku mën a takk seen wute ñoom ahlu siira abadan faw. Wa kulluha qiila fi di qaadatin waqaat amit ubaydaka fi l imaani wassalami. Wa kulluha, umra yépp, qiila nee nañu fi di qaadati, ci weeru diggi la waqaat la xew. Amit Yàlla na nga rey ubaydaka sa njaam si yow Yàlla fil imaani ci ngëm wa salami ak njébbal. Sallim ala sayyidin xussat shafaatuhu zawil kabairi kay yanju min anniqami. Sallim, Yàlla na nga julli, Yàlla na nga musal, ala sayyidin ci sang bopp, xussat jagle nañu shafaatuhu ram moom, jagle nañu ko zawil kabairi waroom bàkkaar yu mag yi, kay yanjoon ngir ñu mucc min anniqami ci musiba, ci mbugal, Yàlla nañ ca bokk. Alfaslu rabia achara fi dikri awlaadihi sallallahu alayhi wa sallama tasliman wa ma yataallaqu bi. Doom yi nag, awlaaduhu bittifaaqin sittatun wa ala al asaxi zaayun fa qaddim qaasiman bihimi. Wa kunyatu lmustafa bilqaasim ishtaharat qad aasha aamayni barqal xulfi la tushimi. Bacda risalati Abdullahi ji'a bihi mulaqaban tahiran wa tayiba shiyami. Wa qiila gayraani Ibrahimu asgaruhum qabla albuluuqi ataahum sairu lxumami. Awlaaduhu ay doomam ba bittifaaq ci li nga xam ne ñëpp d'accord na ca sittatun juróom benn la. Loolu moom ñëpp nangu na ko. Wa alal asaxi la gën a wér nag, kenn doole na ko na ca zaayun juróom ñaar la, ñeenti jigéen ak ñetti góor. Ci loolu mooy li gën a wér, dégg nga. Fa qaddim jiitalal qaasiman qaasim bihim ci ñëw. Qaasim kon nee na nanga ko jëkk a wax làqabe gi ñu ko ko làqabe Abul Qaasim, kunya gi ñu ko ko defale kunya, dalil la ni kon Qaasim mooy taaw. Xam na sëy na bu mu mag ci jigéen ñi, waaye nag Qaasim dana ca wax. Mu ne nag wa kunyatul Mustafa, kunya yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kunya mooy tur woo xam ni Abu wala Ummu moo ca jëkk, ndaxam Ibnu it war na nekk kunya, dégg nga. Ishtaharat siiwe na bil Qaasim, Abul Qaasim. Fa daa fa qad aasa, maanaa dund na moom Qaasim amay ni ñaari at, ñaari at dong la, kenn wutewu ca. Mu ne nag wute du ñàkk. Laa tusim bul seenu barqal xulfi melaxu wuute. Cheymu ji mu wax moo tudd, mu tudd barq ngir munaasaba. Cheymu mooy seenu lu aju ci taw, xiin ak ba melax ak yooyu. Maanaam daal bul jekki di déglu wuute, bul seenu wuute du ñàkk. Baada risalati, gannaaw risala ga, Abdullahi doomam bi ñu wax Abdullahi ji a bihi indi nañu ko, maanaam juddu na ci gannaaw bi ko Yàlla yónnee. Mu làqaban Abdullahi moom la doon làqabe Taahir ak di ko wax Tayyib ba siyami, aji teey ji jikko, ndax da ngay dégg ñu ne Taahir ak Tayyib yépp ay doomam lañu, waaye nee na Tayyib ak Taahir ñaari làqabi Abdullahi la. Waaw, waqiila am nañu ne xayraani ñeneen ñaar la, déedéet, Taahir keneen la, beneen doom la, Tayyib beneen doom la. Moom mooy waqiila xayraani ñaar lañu. Kon nag Abdullahi ak Qasim ak Ibrahima moom kooku ñëpp ci d'accord ni ñetti doom yu góor la. Loolu ngay faral a dégg, moo tax ñu ay doomam juróom ñaar lañu. Boo demee ci téere yu bare loolu lañu. Waaye ñu ne nag amoon na ku ñu wax Abdullahi, ñu di ko làqabe Tayyir, Tayyib ak Tahir. Waaw, kooku muy yeneen yaar, moom la ni waqiila xayraani am nañu niki. Ibrahimu asgaruhum moo gën a ndaw ci ay doomam yi mutlaqan. Qabla ataahum dikkal na leen mboolem doomam yi qablal buluuqi, ma ataahum dikkal na seen doom yi, maanaa doomam yu góor yooyu yëpp, zairul ximami aji siyaare yi dee mawt, ataahum dikkal na leen qablal buluuqi la jëkk ñuy buluuq, kenn du ci baalix ci doomam yu góor. Dégg nga, ñëpp daal ci ngone lañu faatu ca Makkatal Mukarrama. Ibrahima nag Madina la juddoo. Wa kulluhum gayra Ibrahima qad wulidoo bi fi Makkata al baldati al mahrusati al xaram. Kulluhum képp ci doomam yu góor, gayra Ibrahim doomam yépp sax, Gayra Ibrahim, ku ci dul Ibrahim, qad wulidoo, ña ngi juddoo fi Makka, albaldati almahrusati, dëkk bu ñu wattu ba ci wattug Yàlla, alxarami ba di xaramu Yàlla. Almahrusatu maana almahfuza, xarasahu llahu, garde na ko ci képp min ci fil jahiliyati wal islam. Laa yuraaq fiihi damun wala yuhayyaju fiihi mujrimun, ndax xormay Kaaba ga. Yalqa almaru qaatila abihi fi jahiliyati yalqaahu fi xarami Makkata fala yataarradu lahu xata yaxruj. Waaye dafa daan daje ku rey baayam te bi ñu nekk seen jaahili arab ga, waaye fii génnul xaram ji du ko ñemee laal lu dul mbate mu dajeeg moom fu dul xaram bi, xaramu Kaaba. Fi taybatin jia Ibrahimu aama thamanin wafqa di xijjatin min hijrati lkarami. Fi Tayba ci Madina ji a lañ ñu andee Ibrahim, la ko Yàlla def mu juddoo fa aama samaanin, atum 8 ci gàddaay gi, dégg nga, wafqa di xijjatin, mu dajeeg weeru tabaski, min hijratil karami, maanaam 8 at ci gàddaay ga, gàddaay ku aji tedd ja. Fi sinnihi ixtalafu wal xulfu aadatuhum wa laazimanna ala ma saxa tastaqim. Nee na ixtalafu, wute nañu, fi sinnihi, ci ati Ibrahima, lan la jot a dund, ndax ci ngone gu tuuti wala ñu ne nekk na fa bana ba wan a war mbaam ak yeneen. Mu ne wuute nañ ci juddoom. Su ko defee mu ne fi sinnihi ixtalafu wal xulfu aadatuhum. Nee na wuute nag mooy aaday ulama yi, surtout ahlu siira. Wala si man na nga taqoo nag daal ala ma saxa ca la wér ci wax yi nga tànn, booy tànn wax bu gën a wér nga jàpp ci loola, soo ko defee rek tastaqim, nga jub. Mutayyabun tayyibun fi lbatni qad wulidu, mutahharun tahirun sinwaani fi rrahimi. Kazaka Abdu Manafin qila qabla bi'thatihi yu'za ila xayri xalqillahi kullihim. Mu dellu ci wute yi nga xam ne wute nañu ko. Nee ñu am na kuy wax Mutayyib ak Tayyib fil batni, ci benn biir ñu doon ay seex, qad wulidu. Mutahhar ak tahirit, nee ñu sinwaani ñaari mbokk lañu ba tey, fi rahimi, ci biir, ñooñu ku ci ne ab ëmb la woon. Kazaaka naka noonu Abdu Manaaf, nee ñu tuddal nañu ko doom ju ñu wax Abdu Manaaf xëy qabla bi'satihi, la jëkk yónni gi Yàlla di ko yónni. Nee ñu amoon na ku ñu wax Abdu Manaaf, dafa dundul. Yusa, danañu askane ko ila xayri xalqillahi kullihim, mboole ko ci ay doom ci waxi ñenn daal, wal xulfu aadatuhum. Wa say doom yu jigéen yi, wa Zeynabun Ummu Kulsumin wa Fatimatun Ruqayatun fa rayaxiinu ridal alami. Loolu moom xilaaf amu ci ñeenti doom yu jigéen yooyu: Zeynab, Ummu Kulsum, Fatimatu, Ruqaya. Ñooñu fa rayaxiinu rida, ñoo di doomi jigéeni ku ñu gërëm ka yonent ba al alami, ka di ku ñëpp ka xam moo di yonent ba alayhi salaatu wassalaam. Awa su ko defee nag Zeynabu mooy ki ca mag, dégg nga. Rayaxiin gi mu leen tudde nag moo ne maanaam banaat la ci jublu. Xam nga ni Xasan ak Useynu tudd ñoo tudd rayxaanatan nabi, ndax moo ni woon huma rayxaanataaya, dégg nga. Waaw, su ko defee nag ñoom la jublu ci rayaaxiin, maanaam ay doomam yu jigéen daal. Wa summiyal waladu rayxaanan wa rayxaanatan, dégg nga, ndax rayxaan dañu koy foon ngir xet gu neex ga, noonu la xetu doom neexe ci wayjur wa mu di ko foon. Maanaa ci maanaa rek, doonte baqate yaag ñandaxit yaag yëpp nga ca it. Wa Fatimun Ummu Kulsumin fa xayru banaatihi batuulu laha Zaydun min assadam. Fatimatu ak Ummu Kulsum, ñooñu fa xayru banaatihi, ñoo gën ci doomi yonent bi, ñëpp baax waaye ñoo ci gën. Batoolu Fatima nag moom lahaa ñeel na ko Zaydun ak ndollant min assadami, ci cofeel gu ko baayam soppoon, min al xubbi wa shafaqa, baayam moom la gënoon a bëgg. Fatimatu bad'atun minni yaribuni ma yaribuha. Fatimatu bad'atun minni, nee na dogit wu jóge ci man la, yaribuni ma yaribuha, lu ko naqari rek dana ma naqari.
Adrakna bi'thatahu aslamna kunna min almuhajirati ila almarhumati alxaram. Adrakna, ñoom ñëpp jot nañu, fekke nañu bi'thatahu, yónneeg seen baay boobu bi ko Yàlla yónni mu nekk yonent, ñoom ñëpp fekke nañu. Lu dëgg, fekk nañu juddu, dégg nga, mooy adraknahu, fekk nañu juddu. Aslam na, ndax adrakna qawman, xam nga arab moom ñi dem ñi nu dawlu day mel na dañoo dawlu dem, nun ñi dikk seen gannaaw mu ne danoo topp ci ñoom. Adraktu fulaanan, bu fekkee da nga doon dox, waaja da doon dem nga waaxu ba jot ko, du loolu mooy adraktuhu ci zahir. Aywa, ki nga xam ne ba ngay juddu fekk nga ko ci àddina, da nga daan adraktu fulaanan. Loolu moo tax xadiisu ci kële Labib, ku mu doon wa xadis di wax ni law adrakahu islaamu la aslam, bu ko lislaam jotoon, seetal islaama topp gannaawam boog mel ni da koy dab. Law adrakahu islaamu la aslam, te waxul ni law adrakal islaama. Aslam na, ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam, doomi jigéen yëpp. Kun na nekk nañu ñoom ñëpp minal muhajiraati ci ña gàddaaya Màkka ñëw Madina, ñoom ñeent ñëpp. Ilal marxumati, jëm ca Madina Munawwara, dana marxuma ci ay turam la, dëkk bu Yàlla yërëm ba, alxarami ba nga xam ne xaram la, xaram boo xam ne xaramahu nabiyu kama xarama allahu Makka fi lxadisi, inna Allaha xarama Makkata wa inni xaramtu almadinata laa yuqtau shajaruha wala ni Yàlla aramal araamale Màkka ci mu nekk fard, kenn du fa dagg bantu garab ca biir xaram ba, kenn du fa dagg ci gàncax lu dul sana ak idxir. Aywa, kenn du fa yëngal rabu àll. Madinaat nag moom rabu àll kenn du ko fa rey. Lu dëgg, garabam ci Madina terewuñ ca dagg garab, waaye xaram ji yi rey fa dara ci rab ci xaram ma bayna laabatayha, diggante ñaari laaba yi, xiraar ba ca xarra ba ca penku ak xarra ba ca sow. Adrakna bi, dégg nga, awa ya rabbi farda an il awlaadi kullihimi wa salliyanna ala haadil waral qudumi. Ya rabbi, yow sama borom, salli, yal na nga julli, ala al awlaadi, ci doomi yonent bi, kullihim, ñoom ñëpp, dégg nga. Wa salliyanna, yal na nga julli, farda, yal na nga leen gërëm laa ni. Wa salliyanna, yal na nga julli, ala haadil wara, ci ki nga xam, ala haadil wara baadi lu mu doon haala de, alal haadi, alif ak laam la amoon, dafa fer alif ak laam fii dafa naaw. Aji gindi bi def, ndaxte yor taara gi mu taara du tee mu mën a laaf gannaaw nga xam ne li muy laaf yor na al du loolu marra, dégg nga, alal haadil wara. Man da xaw ma lu ko xeet laam gi, alif ak laam fu noonu moo tax ñu bind haa gi nii, ndax haa gi su fekkoon moom doo nga tàmbali kon kenn du ko bind wi bindin, xam nga ni. Alal haadil wara alqudumi mooy lan? Waaw, mu ngo alqudum, maanaa koo xam ni da jàmbaar joo xam ni lu ragalu la sóobu ci dara daal, alladi yaqtaximu al amra, da cay sóoboo doole te du ko ñeeblu. Kon mooy jàmbaar, moo qudum rek maanaam. Rajulun qudumun ka kutubin alladi yaqtaximu al amra wal ashyaa. Ba tey yaqdumu nnaasa wa yamshi fi lxurubi qudman, ci jawal jub xocc. Man daal wa bil jumla jàmbaar joo xam ne laa yasnihi shay'un amma yuridu, la mu bëgg a def daal du tiit dara ba tax mu arrière ca mukk, loolu mooy xudum. Wa Zeynabun hunna kubrahunna, Zeynab mooy ka ca mag. Waxtalafu fiha wa fi Qaasimin, wuute nañ ci moo Qaasim kan moo ci mag, waaye daal la tax ñu wax Abu Qaasim, te su fekkoon Abu Zeynaba la tudd woon ba xas koo siiwee, bu Qaasim juddoo dootu tax mu mën a tudd Abu Qaasim. Xam nga ni loolu kat kenn yaa, ndaxte arab, aaday arab, seen bakr te mooy seenu taaw, moom la ñu leen di kon yàlla.
Ndaxte bu xasee doom rek ñu naan yaayu diw, yaayu diw, baayu diw, baayu diw, mu faf nekk turam. Te nit tur wu ñu ko xas a xame dootu am weneen boo tuul bu ñu koy wooxe. Lu tur ya bare bare ñaare wenn wa ñu ko siiwoo wooye mooy not yëpp. Te moom Abul Qasim la siiwoo. Loolu dalil la ni Qasim xëy na mooy mag, jombul. Kon wuute am na ci, waaye daal man defe naa ànd ak ñeneen Qasim ay taaw nag moo war a gën a jaadu. Fartasim maanaam imtathil bil xaqi, ci dëgg, toppal dëgg. Milaaduha ama laamin xalla mahlakuha ama samanin min algarraai lil xakami. Milaaduha juddub Zeynabu mi ci mag, nee na ama laamin atu 30 la ci juddub yonent ba alayhi salaatu wassalaam. Kon doom dund na 10 at. Xam nga bàyyam 25 at la am soxna. Su ko defee Zeynab juddu ci atum 30. Xanaa ba mu àndeek soxna seeg bi mu amee doom 5 at la. Aywa, te am ñu ne Qaasima mag, Qaasima mag. Loolu jaadu na de, ndax denc soxna si 5 at te amul doom, loolu ñaare barewul lu mu am, xam nga ni. Loolu yëpp mën na doon ay point yoo xam ne boo ko gisee da nga lëngal ni Qaasimay mag. Waxuma la ak dàkkentale gi ñu ko dàkkente Qaasim, ba tax na ku ci dog woon sax day loolee nga def jaadu na. Ama laamin xalla wàcc na mahlakuha datu alkam ak faatoom ama samaanin atum 8 ca gàddaay ga. Min al garraa, min al hijrati al garraa, ci gàddaay gu siiw gu leer googule, ci 8 ati gàddaay. Su ko defee kon, moom 13 at ba ñuy gàddaay am na ko, boo jànq la bu mat sëkk, ndax fekk na ko sëy sax, fekk na ko sëy ba am doom. Waaw, su ko defee ca la nekk, ca la alku lil xakami jëm ci Yàlla, maanaa dégg. Wa dammaha ibnu rabiin muslimayni ala tartibi wal xablu xaqan gayru muxtadimi. Wa dammaha jël na ko ibnu Rabi, Abul Asi ibnu Rabi, muslimayni ñi di ñaari way tu jébbalu dugg lislaam ala tartibi ci toppante. Zeynab dafa dugg lislaam na ba ca déwén sa ibnu Rabi door a dikk dugg lislaam. Bu mu sëy ga xaqan ci dëgg, xayru muxtadimin doonul aji dog, maanaam maye aatu ko, maye saatu ko. Te xam nga ni bu jigéen tuubee ñu tàqale ko jëkkër ja, loolu moom la yonent defoon. Nee na nag ba mu tuubee jëkkër ja delloo nañu ko ko. Kañ la nag dat ba nu ñu ko delloo? Wute nañ ca, du dëgg. Wal xablu xaqan xayru muxtadimi, buum ga daal dogut diggante fa mu tuube ñu nangu ko ak fa ñu ko ko delloo. Dégg nga? Wal xablu xaqan xayru muxtadimi. Kañ la ko ko delloo? Ñu ni ñenn ñu ni min baadi amayni, ci gannaaw 2 at ñu delloo ko ko ca may gu jëkk ga. Waaw, loolu mooy xususiyatu nabi sallallahu alayhi wasallam. Qad ruddat ilayhi gën min ba. Wa qiila ñu ni baada sittati awaam, seetal boobu am na ñun sax gannaaw 6 at min al imami, maanaa ci ay jamono ay at daal lañu ko ko door a delloo. Wa baada iddatiha aw baada iddatiha, dégg nga, wala ñu ni déedéet ca at ma la, dafa jàpp idda ba idda ja jeex rek ñu delloo ko, dégg nga. Waaye daal ala kulli xaal delloo nañu ko ko te nee nañu maye saatu ko. Loolu nag wa kaana min xususiyati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku dul moom jigéen bu iddaam matee ka koy takkaat fokk da nga ko koy mayaat. Jaat lahu jural na ko bi aliyin, moom Zeynaba jural na Abul Asi ibnu doom bu ñuy wax Ali. Wa bil umamati jur na doom bu jigéen bu ñuy wax Umaama. Waaye moom mooy ki yonent daan fab, masa fab leew ko ci julli suba, bu dee rukkoo teg ko fi suuf, bu dee sujjóot teg fi suuf, bu jógee taxaw fabaat. Mooy Umaama moomu. Moom nag zawjul Xaydari moo di jabari Aliyin, dégg nga, ci bi wasiyati Fatimata kama marra, du dëgg. Ar-Ruzumi mooy lanati, Ar-Ruzami moo di Ruzam moo di al asad, asad.
Qawluhu ruzumu wa huwa al asad, wal asadu yudaa ruzuman li annahu yarzamu, maanaa day xiiru, man na day rismatu sawt ala farisatihi, wala yarzumu ñu ni yabruk, day goor ci kawam. Ah, dégg nga, kon rusum daal turu Aliou gaynde ga la jóg. Min baadi Fatimata, kañ lañu ko may Umaama? Min baadi Fatimata, ci gannaaw ba Fatima tantay Umaama faatoo lañu ko, te Fatima moo dénkoon ni Aliyu na takk Umaamatu, xëy na ndax mu nekk magu rakkam yooyu taxawe leen. Fatimata almisbaax, mu wasafe ko almisbaax ndax leeram. Xaalatiha may tantay Umaama, alayhima yal na ne ci a Fatima doomam boobu yëpp ahsanu ridwaani, ngir jaarafati yërmande Yàlla war ruxamee ki yërmande. Wa min wasiyatihi xaqan tazawajaha Mugiratun wa atat Yaxya lahu ntazim. Moom Umaamatu moomu, dégg nga, min wasiyatihi, maanaam ci dénke Aliyun ba mu fiy jóge, xaqan cëg dëgg, min wasiyatihi ci dénkaane Aliyun, tazawajaha la ko takk gannaawam Mughiratu Ibnu Nawfal Ibnu Alxaaris ba mu fa jógee. Te boo xam naa ni tabaarakàlla gannaaw faatu Fatima, dégg nga, Aliyun ba muy faatu nag fekk mu yor Umaama lani na ko Mughiratu Ibnu Nawfal Ibnu Alxaaris takk. Wa atat mu dikkal mu jural Mughira doom bu ñuy wax Yaxya lahu, wa atat jur na lahoo ñeel Mughira doom bu ñuy wax Yaxya bu góor. Intazim maanaa nosewul bi maanaa àndal ak ulam ak ñiy gëstu daal, nekkal ci ñoom passé woon. Amma Aliyun faradifun wal umamatu ximlul Mustafa fi salaati subhi min raxami. Amma Aliyu boobu satu yonen boobu, faradifun mooy ka yonen ma soona waree ci gannaawam, ardafahu. Wal umamatu ximlul Mustafa mooy ka yonent ba ma soona yore fab ko ca kaw gàddu fi subhi ci jullik sub, fi salaati subhi min raxamin ngir yërmande. Ruqayatun walad wulidat lilhaadi aama jalin wa fi lmadinati maatat miitatal karami. Ruqaya moom wulidat lilhaadi judd jural nañu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ama jalin atu 33 atam. Dégg nga, kon bon xam nga ni mooy rakki sey, moo topp ci Zeynab 33 at, lu dëgg. Wa fil madinati maatat, fa madina la faatoo miitatal karami, faatu tedd nga fi ziwaaji Usmaan, fekk Usmaan moo ko yoroon. Ba mu faatoo yonent bi mayaat ko Ummu Kulsoom teg ca. Ba Ummu Kulsoom faatoo mu ni su ma amoon 100 doom danaa ko ko may par kenn par kenn ba bañu. Kubra la dabni Hishamin min banaati rasulina Ruqayatu faftax qaafaha taqumi. Ibnu Hisham wax na lu wuuteeg li jumhur wax. Kubra ka gën a mage ci doomi yoneen fa moom min banaati rasulina nee na mooy Ruqaya, moom waxul ni Zeynab li jumhur yi wax. Faftax fataal qaafaha faatu Ruqaya, soo ko defee taqum nga jub. Bul wax Ruqiya, dafa am ñuy wax Ruqiyatu. Tukulóor yi day ku tudd Ruqaya rugi lañ ko wax, rugiyatu, rugiyatu, Ruqiyatu lañu. Wafaatuha baada aamin summa asharati ashhurin wa ishrina yawman maqdama alwasimi. Wafaatuha faatug Ruqaya min baada aamin, benn gannaaw benn at, dégg nga, summa asharati ashhurin teg ca 10 weer, wa ishrina yawman ak 20 fan, at ak weer ak 20 fan, maqdamal wasimi ci ñibbisi ko taaru ka yonent alayhi salaatu wasalaam mu ñibbisi Madina ba am fa at ak 10 weer ak 20 fan la doomam Ruqayatu faatu ci kër Usmaan Ibnu Affan. Wa kaana Usmaanu an Badrin taxallafa minha qaa'iman raaximan fi lqabri zaahiman. Wa kaana nekkoon na Usmaan taxallafa an Badrin, Wuute na bisu Badar fekkewu ko min ha ngir jabaram jooju feebar mu di ko taxaw ba mu faatu la jëkk ñibbisig baayam. Qaa'iman muy aji taxaw, raaximan di ko aji yaram fil xabri ca bàmmeel ba, zaahima min di boroom itte, fekk baayam ne ca Badar, moo tax Usmaan demul woon Badar. Utaybatun utbatun kaana qad ixtawaya ruqayatan umma kulsumin min annujumi wa faaraqa zeyni kay nañ zeyni kan najmayni id nazalat tabbat yada zaidan zaiday tabbin ma al waxami. Nee na Utaybatu ak Utbatu ibna Abi Lahab, ñoom ñëpp ku ci ne yonent bi da koo mayoon doomam, ku mënoon jokku bokk li Abu Lahab bon bon, dégg nga, fekkoon na mu may Zeynabu Utayba, may Roqaya Utba. Ndegam tartib bi laf wa nasr murattab la, ndegam loolu la. Utayba ak Utba ñaari doom yu góor yu Abu Lahab, mu mayoon leen Zeynabu, mu mayoon leen